Anta salafi, anta ala manhaji salaf. Bul wàcc bàyyi dara lu toll ni tarfata ayn ngir fulaan wa fulaana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli si Yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wéy di jàngalante ahkaamu nikaax, di ko jëlee ci fiqul muyassar fi dawi alkitaab wa sunna. Tey masala bi ñuy jàngalante, dinañ wax ci xukmu mugaalaati fi sadaq, maanaam lan mooy atte seeral can, maanaam can bi ñu seeral ko, lan mooy atteem. Ñaareel bi aussi dinañ wax ci masala xuququ zawja, xuququ azawjiya. Dañ wax ci wàllu àq bi nga xam ne ñaari way jentante yi, ku nekk amal nga ko sa morom. Dinañ wax tamit ci xuquq mushtaraka ak ñoo xam ñoom ñoo ci yem kepp, bi idnillahi jalla wa ala. Kon al masala althalitha di wax ci wàllu alsadaq, mooy mahar bi, mooy can bi, muy xukmu mugaalaati fi sadaq. Lan mooy atte seeral lu mel ni can wala boog can? Mu ne yustahabu adamu almugaalaati fi lmahri lima yali. Sopp nañu bañ a seeral can ndax mbir yi di ñëw. Buñ ne sopp nañu ci langage usuliyun, mooy ma amara bihi shaari la ala wajhi xatmu ilzam, xukmuhu yusaabu faa'iluhu wala yuaqabu taarikuhu qasdan wa shar'an. Mooy loo xam ne sharia daf ko digale, waaye forcé wu ci kenn. Ku ko def danga ci am tiyaaba, ku ko bàyyi bàkkaar du la ci fekk, wa bitaali mbugal du la ci fekk. Mu ne kon sopp nañ ci loolu nit ki bañ a seeral ay can. Boo demee bay maye sa rakk bu jigéen boo xam ne kilifteef bi yaa ko yor, soo demee ba war a maye sa doom bu jigéen, sopp nañu nga bañ a seeral can bi, nga bañ a seeral can bi. Mu ne lu koy firndeel mooy xadis Aïcha radiyallahu anha an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala: min yumni almar'ati tasxiilu amriha wa qillatu yani sadaquha, wal yumnu albaraka. Mooy dafa bokk ci luy barkeel jigéen, luy barkeel sëyam, mooy nga daal di yombalal canam. Dafa bokk lii maanaam barkeelam ay mbiram ak i sëyam, maanaam nga nekk koo xam ne doo seeral canam. Albarakatu kathratu alxayri wa thubutuhu wa luzumu, mooy yiw gu bëri sax te continuer. Kon dafa bokk ci ay asbaab yoo xam ne mën naa barkelal sëy ki ngay maye, mooy bañ a seeral li nga xamante ne maanaam mooy can. Lu koy gën a firndeel, Umar bin Xattaab radiyallahu anhu wa arda dafa xutba ci jullit ñi. Moo tax mu ne: allaa tugaalu fi suduq nisaai, fa innahu law kaana makrumatan fi dunya aw taqwa inda Allahi kaana awlaakum biha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ma asdaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam imraatan min nisaihi, wala asdaqat imraatun min banatihi akthar min 12 uqiya, wa inna arrajul la yagli bi sadaqati imraatihi hatta yakuna lahu adawatan fi qalbihi, hatta yaqulu kulliftu fiika alaqa alqirba. Umar bin Xattaab radiyallahu anhu wa arda dafa xutba ci jullit ñi, mu ne leen: law kaana, mu ne, allaa tuxaalu fi sadaqu nisa, bu leen seeral ci canu jigéen ñi. Boo demee ci dëkk arab yi, ñoom seen can dafa cher trop, te loolu ñoom ñoo ngi koy dund ba tey. Gis nga, bu fekkente ne góor ñi pour ñu takk sëy, pour ñu am soxna, seen mbir day jafe, loolu day waral dañuy yéex a takk soxna. Waaw, moo tax ay dëkk yu mel ni Soudan, da ngay gis koo xam dafay jàng ba am ay diplôme, dina toogaat 6 ans soo ko takk soxna. Soo ko waxee mu ne la maanaam seen can dafa cher trop. Ba mujj gi dañuy def ay gars yi dañuy def ay ONG, ay munazamaat ngir collecter ay xaalis ngir dimbale jeunes yi, maanaam nu ñu takkee soxna. Des fois sax ñu def ay walima yoo xam ne walima jamaaiya, mooy bu ñu defee ay collecte, maanaam takk, maanaam dimbale ay shabab, ay ñu may leen, maanaam fexe seen jour mariage nekk même jour, ñu defal leen même cérémonie, même walima, ndax mbir mi dafa mujj nekk lu cher. Te loolu baaxul tamit ci société. Maanaam bu fekkente ne maanaam dañoo seeral can yi, baaxul ci société. Société boo xamante tamit, ngeen baal ma, njaaloo dafa tasaaroo, baaxul ci société boobu. Parce que bu fekkee dafa yomb torop, ñii ñi dootuñ takk soxna. Su fekkee dafa cher torop, ñii ñi dootuñu sawar ci takk soxna. Moo tax ku ci am souvent benn ngay yem. Moo tax si dëkk yooyu moo ëpp lu ñu tuddee unusa, mooy jigéen yoo xam dañu am plus de 40 ans amuñu borom kër. Loolu boo demee Saoudi dafa bëri torop, nga dem ay Soudan dafa bëri torop, nga dem ay Égypte dafa bëri torop. Am naa benn cheikh boo xam ne jàngale mi université, daf ci bind téere, may na ma sax benn ci téere boobu, ci loolu rek la bind. Maanaam phénomène boobu dafa bëri lool. Lan moo ko waral? Bokk na ci awalan maanaam seeral can yi, bokk na ci aussi góor yi du ñu takk, du ñu def taaddud, bokk na ci aussi ay affaire qabaliya da ci dugg. Boo nekkul ci xeet sàngam duñ la may, wala boo dëkkul ci dëkk bi, il faut charte yi, charte yi, charte yi, te góor yi mun ñu jeexal jigéen ñëpp yaa xam. Kon loolu problème bu rëy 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 la. Umar bin Xattaab def xutba, mu ne leen ngeen bañ a seeral canu seen soxna yi ngeen di maye, jigéen yi ngeen di maye, seen i doom yi, ak ñu nekk seen kilifteef, ñoo xam seen kilifteef nañ nekk, bu leen seeral li nga xamante ne maanaam mooy can yi. Bu nekkoonte ne loolu teraanga la ci jigéen, maanaam teraanga la ci àdduna, wala boog dafa nekk loo xamante ne ragal Yàlla ngi ca, kon da ngay fekk ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñu jiitu ci loolu fuuf. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naam, nekkul woon maanaam di def can ci doomam yu jigéen yi lu ëpp 12 uqiya, mooy 480 dirham. Maanaam am na lu ñuy tuddee rubu, am na ñu koy tuddee ñeent ak tranche suñu jamono jii nii. Mooy bu na nekk rubu dinaar, mun na nekk benn gramme or, benn gramme or muy dinaar. Soo ko defee rubu bi dafay nekk benn gramme bi nga xaaj ko ñeenti yoon. Gramme or ñu war a tolloog ay benn gramme ay 8000, des fois dina dem ba 12 000, dina dem ba 12 000, ça dépend ci maanaam qualité bi ngay jënde. Kon donc ci gàttal, nekkul loo xam ne lu cheral la, nekkul ci loo xam ne lu cheral la. Gis nga nit soo koy may soxna nga cheral mbir mi lool, après problème lay indi. Surtout bu demee ba jigéen bi maanaam déggalu ko wala mu am ay problème rek, danaan rek dafay fàttali moom can nu mu sonnee ci moom. Waaw, waaye ak sa can bu cher bi yëpp dara nga fi deful, yaa ngi nii nangam, problème am na, problème day commencé am. Waaw, loolu baaxul yaa baaxul. Nit soo ko bëggee may soxna, bul seeral can bi. Ñenn ñi buñ la bëggee dàq, dañ lay wax can boo xam wóor na la yow mënuloo ko, nga dem. Man pour man loolu sa nekkul xikma. Waaw, bëggloo ko may, wax ko ne ko ku mel ni yow de kenn du la rejeté, mais jéggal ñu, mu dem yoonam. Des fois nga ne bàyyi ñu wax ko 3 millions, mu dem lijjanti 3 millions andi. Looy wax? Non, am na benn bàjjenam bu nekk xaw ma nangal na Foog ñu gis ko nanga problème commencé andi. Ne ko carrément jazakallahu xeyran, suuf Yàlla bi yaatu na, ku mel ni yow ku baax nga, mais ñun daal jéggal ñu. Nit ki, nit dafa am xel, am na nooy wax ak moom day xam ne carrément ku ko leen ko may. Kon loolu nekkul xikma di seeral maanaam ay can. Moo tax borom xam dañuy wax ni maanaam wa hada la yaani an Umar yaani yuxarrimu almahr alkathir, taaliqat athar bi la. Maanaam nekkul Umar bun Xataab dafay araamal can gu seer. Xam nga waxoon nañu suñu bind yi passé ne can amul limite, mun na bëri, mën na tuuti, waaye dafay xërtal nit ñi ñu bañ koo seeral, ñu bañ a ëppal ci laaj loo xam ne maanaam day yóbbee nit ñi ci après maanaam ëppal ak xatal buntu boobu noonu. Mu ne bu fekkonte ne loolu teral la jigéen bi ci la nga xamante ne maanaam moom mooy àdduna, wala yokk ci wàllu ragal Yàlla, kon da ngay fekk ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moo ñu jiitoon ci loolu. Moo tax mu ne fa inna rajul la yagli bi sadaqati imraatihi xatta yakunu lahu adawa fi qalbi, maanaam can bi day seer ba loolu mujj nekk rankiñ ci biir xolam, xatta yaqul kulliftu fiika alaqa alqirba, yaani kulliftu ilayka amran yaani dayiqan shadid, mooy dañ maa sas ci yow loo xam dafa mujj xatal, maanaam comme buum bu ñuy takk ci xirba, maanaam mooy maanaam boo xoolee ci dëkk naar yi am na nu ñu feesee bëy bi, day mujj nekk benn poche, maanaam ñu fay mën a def ndox di ko takk nii. Xam nga léegi boo ko takkee bopp bi nii, boo ko takkee gémmiñ bi, ko defee ndox mi du mën a génn. Maanaam sas dañ maa sas si yow ba mu mujj xat, mel ni lu ñu takk mu dëgër këkk, maanaam ndox mi du mën a jàll. Kon loolu mën naa andi après ay jafe-jafe, waaye suñ ko yombalee maanaam mën na wax ne ñii kat ay waajuram vraiment yombalal nañ ma ko, maanaam teguñu ma ci benn sas. Kon bu nekkee ku am xel la, kon dina fonk ki nga xamante ne maanaam mooy ndaw soosu noonu. Niki noonu an Abi Salama qaala sa'altu Aïcha an sadaqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qalat 12 uqiya wa nasha, qalat atadri man nash? Qaala qultu la adri, qalat nisfu uqiya. Nisfu uqiya mooy maanaam mooy li ñu doon wax rek, 12 uqiya mooy rubu miya waani wa thamanina dirhama. Am na ñu ne mooy ñeent ak transu, maanaam nekkul can bu bari. Bu fekkoon dañoo jël ne rubu dinaar, ñeent ak transu, su fekkee dañoo wax ni mooy rubu dinaar, dinaar bi bu ñu yóbboon gramme bi ba maanaam yóbbu ko ba 12 000, boo ko xaajee mun na nekk ay 3000, boo ko xaajee par quatre mun na nekk 3000. En tout cas warul cher. Boo demee yenn jàkk yi duñ passé 25 000. Kon warul nekk loo xam ne lu cher trop la ba nga xam ne dina daw la ñi. Am na ñuy koy àpp ba ay 25 000, allahu alam, awma chiffre yoo xam ne exact ci wàllu ñaata war a tolloog ci wàllu maanaam CFA, mais nañu sas nit ñi loo xam ne ku ko dégg na naan lii nit mën na ko, waaw, lii mat na ko, lii mat na ko, mën na ko. Mais bu ko def ay can yoo xam ne maanaam day dawloo nit ki wala mu dajale ko ak maanaam mashaqa, loolu am lu mu tàbbi ci biir xolam. Bu gisee si ndaw si lenn rek dafay fàttaliku nu mu sonnee ci moom te amul li mu bëgg ci ndaw si, problème mun na commencé di am. Ba loolu weesoo mu ne al xuquq azawjiya. Mbokk yi, lii ku nekk si ñun ñi da ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Mooy lii di li ñuy wax nii, mooy man mii di wax ak yéen ñii di déglu ñoo ci yem kepp, ñoo ci yem kepp. Waxuma nag li ma doon wax concerné wu ma, mais lii xuquq bayna zawjayni, lii dafa andi ay jafe-jafe yu bare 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 ci wàllu sëy. Waaw, dangay fekk ñaari way jentante yi, kenn ki mu ngi jéem a sàmmante ak xuquq yi, keneen ki sàmmante wu ko. Waaw, ku góor ki du ko sàmmanteel, wala ku jigéen ki ko sàmmanteel, wala ku góor ki muy def lu mu mën, waaye ku jigéen ki def ci gàttal. Mu ne ida waqaa aqdu nikah saxihan tatarattabu alayhi kathir min alxuquq bayna zawjayn. Maanaam sëy bi buñ ko xasee ba fas, mu nekk fas buñ ko fas maanaam ci sharia, Nekk na loo xam saxiix la. Mu ne tatarattabu alayhi kathir min al xuquq. Après maanaam ay aq yu bëri dafa juddoo. Bu ci jiitu mu ne xuququ zawjiya. Mu ne li zawja ala zawjiha xuquq maliya. Fan la tàmbale? Maanaam mooy àq bi nga xam ne ku jigéen ku ñu takk, yow ku góor gi da nga ko amal, mu nekk àqam nga war ko motal. Mu ne li zawja, soxna si nga xamante ne takk nañ la, ala zawjiha, ci jëkkëram, xuquq, ay àq, maaliya. Bu ci jiitu mooy xuquq, àq boo xam ci alal la aju, ka sadaq, lu mel ni can biñ ko war a jox, can bi àqam la. Wa nafaqa, maanaam di ko jox dépense am, waaw, lu mu war a lekk, lu mu war a naan, lu mu war a sol, dëkkuwaayam. Wa xuquq maanawiya gayru maaliya, am xaq boo xam ne ajuwul ci wàllu maanaam alal. Xuquq maanawiya la mooy xuquq maanawiya kal adl, maanaam bu fekkee tey da nga am ñaari soxna ba ñetti soxna, da nga maanu seen biir. Waaw, tabaski bu mu ñëw nga jëndal kii jesneer, dem jëndal kii vax, waaw, jëndal kii yére yu cher, jëndal kii yére yoo xam ne moins cher. Yemale leen ci lu ngi leen di jëndal, yemale leen ci lu ngi leen di jëndal. Tekkiwul ne boo joxee fii 2000 da nga war a joxe fii 2000, ça dépend. Am na maanaam koo xamante ñaari soxna, kii am na juróomi doom, kii moom ak benn doomam, ñoom mënu ñoom dépense. Kii 2000 doy na ko mook doomam, kii il faut que 5000, añ ak reer rek ndekki. Kon bul ne boo joxee fee 5000 da nga may jox fii 5000, déedéet, parce que daf ko jox selon doom yi mu yor. Dégg nga wax ni noonu, ni ki noonu bu fekkee kii dëkk ba la nekk, kii nekk réewu taax, kii nekk kaw ga, mënuñu yem dépense, parce que ku ne xam ne ku nekk ci capital bi, maanaam foofu moo gën a cher dund. Foofu day fay location, day jënd gaz. Fële ñu ne fii soxlawuñ fi gaz, maanaam fii matt nañuy toggee, soxlawuñ fi gaz fii. Non, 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 yow Dakar foofu 150 000, kon il faut, mais Dakar 150 000 yi muy joxe foofu weer wu nekk, fa la ñuy jëndee quatre bouteilles gaz pour gérer maanaam weer wi yëpp. Foofu nañuy fayee nangam, foofu nañuy fayee nangam. Kon mooy jigéen bi nga xam ne mu ngi sëy ci bërëb bu muy sëy, bu fekkente ne li mu soxla foofu am na ko ba mu mat, mooy jox nañ ko àqam. Kon maanaam seeni joxe dépense, loolu day delluwaat ci milieu bu ñuy dund. Waaw, mu ngi noonu. Kon ku nekk fexeel nga jox ko àqam. Ku nekk boo ko joxee àqam ba mu mat sëkk, bu boobaa ku nekk jox nga ko sa àq. Mu ngi noonu. Kii buy voyage yi, la nga koy waajalal ci ay sérité yi war a yóbbu ci ay conditions, fexeel tam kii buy voyager nga defal ko ci conditions yu mel noonu. Kii su feebaree, clinique nga koy yóbbu, utal ko nekk spécial. Fexeel kii tamit bu feebaree nga defal ko noonu. Kii bu feebaree nga jox clinique, nga ne waaye dama dispensaire bi. Waaw, déedéet, yamaloo leen. Pourquoi kii ñu koy yóbbu clinique nekk spécial, kii ñu koy yóbbu ci dispensaire bi nga xam ne ticket 2000 la, mais il faut nga ñëw 6 heures du matin pour war a rencontrer médecin bi midi, ak rang bi nu mu guddee? Kii day ñëw rek ak soins yi fa nekk, toppatoo bi, c'est pas la même chose. Kon maanaam nañ bàyyi xel bu baax a baax, surtout ñi nga xam ne dañoo bëgg a takk ñaari soxna, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne Yàlla may na la ñaari soxna, maanuwoo seen biir, nga am foo jeng, yawmal qiyaamati dañ lay dettel sa cër yi nekk loo xamante ne day jeng tamit, lu garaaw. Wa ihsaanu al usra, ni ki noonu rafetal dëkkin bi. Mbokk, lii soxna dañ koy jooytu lu bari. Mbokk yi, mënoo yor soxna mu bàyyi këram, doon fa lekk, doon fa naan, mu bàyyi fa waajuram, bàyyi fa waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor, bàyyi fa ñu gën a cher ci moom mooy ay mbokkam. Bu ñëwee ci yow, da nga fexe rafetal nekkin bi nga xamante ne moom nga nekk ak moom. Waaw, jigéen bu fekkente ne dafa dem sëy, borom këram di ko teral, maanaam kër borom këram moo koy gënal fuuf fu mu bàyyi ko, parce que fu muy sëy am na fa jàmm, am na fa salaam, dañ koy teral, dañuy nekk ak moom nekkin bu rafet. Waaye bu fekkente ne fu muy nekk du fa dégg jàmm, tey bu demoon seeti ay mbokkam du bëgg sax ñibbisi. Dañuy gis jigéen ñoo xam dañuy sëy, Bu ñu demee seen kër papa yi, bu ñu fa yendee yi, maa ngi ñibbi. Waaw, yow yaa ngi ñibbi, mel ni dëkkatoo fi. C'est parce que maanaam kër borom këram jàmm ak salaam moo fa am. Day yàkkamti ñibbiwaat këram, ndax doomam, ay doomam mu ngi fa. Maanaam bu demee borom këram daf koy accueillir, daf koy wan, daf koy defal teraanga, ay wax yu neex lay dégg ci moom, day jëflante moom jëflante boo xam ne moom bëgg na ku jëflante moom jëflante mel noonu. Waaye bu fekkente ne maanaam ay saaga la, ay gëdd la, ay yuuxu la, ay dóor la, maanaam amul sax waxtaan, amul sax sourire, amul sax reetaan, maanaam dund gu xat, loolu nekkul dund yaa axwa. Waaw, maanaam ay ñaari way jantante yi am nañ ay relation yoo xam ñoom ñaar rekk ko mën a am. Ku jigéen ki nu mu bëgg bëgg papam, am na fu muy yem ak moom, nu mu bëgg bëgg ay frère am, am na fu mu yow rek yaa am accès ci yenn mbiram. Kon seen lépp jaxasoo. Kon nekkin bi dafa nekk, war a nekk nekkin boo xam ne nekkin bu neex la. Surtout nag yow nga ne sunna ngay dund, moom muy war a dund sunna. Yaa axi, loolu maanaam mooy yow yaa ngi doon wër ki nga xam ne li ngay dund moom, moom lay dund. Kon yéen ñaar seen dund warul bokk ak ñoo xam ne bokkoo leen sax lu ngeen di dund. Te mal asaf, te loolu nañu commencé di remarquer ay couple yoo xam ne intisaab ci sunna, mais ñu ëpp problème sax ñoo xam dund ni sunna. Loolu amrun garib jiddan. Te loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Maanaam ki nga nekkal sa kër dafa nekk doomu jàmbur. Tey yow sa doom bu jigéen soo ko maye woon, da ngay bëgg di dégg lu neex kër borom këram. Waaw, kon na nga bëgg ku jëflanteeg yow sa doom bu jigéen, sa rakk bu jigéen, sa waajur bu jigéen, tey bu fi sa papa génnoon àdduna, beneen góor jentaat ko, nga dégg ni foofu du fa lekk lekk bu baax, du maanaam dafa xiif, kenn du ko toppatoo, ci saaga ak gëdd ak maanaam jëflantu bon, yaa axi, du la neex. Kon tamit ki bàyyi ku ñu jëlee këram andi ko ba sa kër, kooku fexeel nga jëflante moom jëflante bu rafet. Kon loolu lii ndénkaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lu mu waxoon ci xajjatul wadaa: ittaqullaha fi nisa, ragal leen Yàlla ci soxna yi. Wa tiibul muamala, nga jëflante moom jëflante bu rafet bokk, nga jëflante moom jëflante bu rafet. Ñun Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu roywaay. Suñu Aysa neen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan sax fóotal boppam des fois. Waaw, da daan jël sax yéreem des fois di ko ñaw, da daan taxaw, da doon taxaw ay jigéenam. Waaw, yow boo nekkee sa soxna ci kër gi, am na liggéey yoo xam ne mën nga ko taxaw. Jëndi gaz, nga ne ko bàyyi ma jëndi gaz, jël gaz bi dem charge gaz andi. Waaw, loolu lan moo ci nekk? Oustaz sax dañuy jënd gaz, oustaz ak ilimaan yi dañuy jënd gaz, loolu dara new ci yàqu. Nga bëgg moom mu wàcc ay 20 heures, 22 heures ci guddi dem jëndi, ay yu li xamee munoo dem jëndi gaz yow, ay yuuxu, ay wax yoo xam musul neex yaa. Maanaam boo nekk ak sa soxna dafa am loo xam da nga ko ci jàppale yaa. Dafa am loo xam ça ne te coûte rien, yàqaloo la dara. Gaz bi kii, jàppale ma ci gaz, nga dagg li ngay def dem jënd gaz, affaire 5000 nga ñëwaat continuer si liggéeyam. Des fois affaire yi jàpp oto mbalit korne, nga jël mbalit bi dem tuuri, où est le problème? Wala loolu dara neew na ci, dara nekk ci. Hada loolu mooy muamala, muamala tayyib. Loolu mooy di jëflanteeg moom jëflante bu gën a rafet ci li nga xamante ne maanaam mooy jëflante. Dafa bokk ci jëflante yooyu yaa ixwa, maanaam nga di ko woowee tur woo xam ne bis boo ko woowee tur woowu dafay kontaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la doon woowe Aïcha? Yaa Aïcha, loolu ci neexal la bokk. Wala nga woo ko ci kuniyam, yaa umma Maryam, yaa umma Habiba, yaa fulana. Dëgg jaay, ma lay am sax ay yuuxu, ay am ñoo xam seen soxna yuuxu rek suba ngoon guddeeg bëccëg, yuuxu mel ni général bu nekk ci biir, xawma lan, caserne Samba Diéry Diallo. Ay ordre rek. Jële sa bopp nga def, maanaam jële sa bopp nga def ko place ndaw soosu noonu. Te bis bu ñu absenté woon ci kër gi une heure de temps, kër gi jaxasoo. Bu ñu génnoon ci kër gi une heure de temps rek, Kii yuuxu fii, kii ñu war a changer couche fii, kii fii, nga jaxasoo. Ñoom buñ ñëwee régler lépp, am na wala amul? Kon nag yaa ixwa, il faut que mu nekk muamala xasana. Waaw, jëflante moom, jëflante boo xam ne da ngay dem ba mu ne yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal ñépp. Loolu la lay wax. Parce que lu tax? Am na fa jàmm, am na fa sax. Même bu fekkee amoo moyen yoo ko defal, yaa axi, muamala xasana, muamala xasana. Dañuy dem ba sax tey ñu intisaab ci sunna, ay nit dana leen dootuñu leen may soxna. Loolu c'est honte pour la daawa, c'est honte pour islam, c'est honte pour salafiya. Te yow yaay ambassadeur islam foo nekk. Yow caméra yépp yow nañ ko fixé yow. Boo defee lu baax ñu ne c'est normal parce que yaay woote woo diine. Soo defee lu bon duñ la may virgule, duñ la ko may. Kon bàyyi sa xel ci loolu, noo mën a jëflanteeg soxna yi, jëflanteeg moom. Na nga xam ne dañ laa jox koo xam ne xelam dafa manqué, diineem dafa manqué. Waaw, xelam dafa manqué, diineem dafa manqué. Dafa am loo xam ne bis boo ko amee ci sa soxna, santal Yàlla. Mu am pas-pas bu baax, nekk ci manhaj bu baax, nangu la jilbaabal, ñenn ñi sax nangu niqaab, nangu toog ci kër gi. Leneen lu ci des yu bëri, lu ci bëri war nañ ko mën a muñ, war nañ ko mën a toléré. Nànk-nànk. Soo gis ci moom jikko bu bon, mën ngaa gis ci moom jikko bu baax. Ama lu Cheikh Bin Baz, waa ji dafa ñëw di shakwa ci mara yi, mu ne ko yoroo urul ayni de, nekkul jigéen yi xurul ayni de, ka amsaali lu'lu, yoroo ñooñu, foofu ngay sabar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam da doon sabar, yaa axi, da doon sabar ak ay soxna. Kon nga deflante moom jëflante bu rafet. Wa tafsilu dalika ala nahwi taali, mu ne lii nag buñ ko doon faram-fàccee nii lay demee. Bu ci jiitu almahr huwa xaqu li zawja ala zawjiha, maanaam can dafa nekk àq bi nga xam ne yow ku góor ki danga ko war a jox ku jigéen ki. Borom bi subhanahu wa taala mu ne wa aatu nisa sadaqatihinna nihla, maanaam jox leen jigéen ñi seen can nihla, farata la, par force ngeen war a jox li nga xamante ne maanaam moom mooy seen can boobu. Wa gayru dalika min al adilla allati sabaqa dikruha, loolu leeral nañ ko ci buntu as-sadaq. Ñaareel bi, an nafaqa wal kaswa wa sukna, maanaam yow yaa leen war a gérer seen dépense. Am ñoo xam dañu lay bëgg a jox chaque jour 1000 francs. Waaw, bu fekkee am nga ko, borom bi ne li yunfiq zu saatin min saati. Mbokk yi, kuy faye ko 600 000, da nga war a jox dépense bu méngoo ak 600 000. Waroo di faye ko 700 000 di joxe dépense kuy fayeku 90 000. Yaa 1000 francs lan la mën a gérer chaque jour? Maanaam boo si jëndee kilo mburu mu des 600, 600 lan la mën a jënd marché? Ah, dañuy benn 30 000 la jox ne la gérer ko, la 30 000, yow 30 000 kan moo ko mën a gérer? Yow jëlal, demal marché, yow nga jël 1000 francs nga dugg, dara doo ko fa jënd. Tous benn gejj boo ko fa jënd ak yaboy mu jeex. Nga bëgg a joxe 30 000 la ko gérer ko 30, loolu mënta nekk yaa xool. Ah, ku amul amoo, ku amul amoo. Mais koo xam ne yow yaa ngi fayeeku, yaa ngi am weer wu nekk dara, ittaqillah, ragalal Yàlla ci sa soxna, ragalal Yàlla ci say doom, dañu am ci yow àq. Jox leen loo xam ne doy na leen. Nañu ndékk ba suur, nañ añ ba suur, nañu reer ba suur. Suñu demee ba amuñu, nga xamal leen ne seen papa de bëgg leen leen teral, waaye daa amut. Waaye yor xaalis di deedeelu, di nayneelu, doo nangu jox say soxna, doo nangu jox seen doom, loolu wallahi xaq bu rëy. Borom bi ne li yunfiq zu saati min saati, mooy yow miy joxe dépense, joxel dépense selon lu méngoo ak lu nekk sa poche. Mu ngi noonu. Waaw, Yonent bi sax mu ne xayrukum xayrukum li ahli, ku gën ci yéen mooy ku gën ci ay njabootam, wa ana xayrukum li ahli. Nit noonu la, des fois nga toggal, jëndal say waa kër, defal leen ay surprise, toggal leen ay ginaar, toggal leen ay yàpp. Des fois nga tarbiya leen ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas, bu leen tàmmal seen bopp rek lu neex. Des fois ñu changé affaire bi, mais tant que nit ki mu ngi am, na fexe dépenser, jox waa këram loo xam ne seen àq la. Waaw, mu ngi noonu. Kon seeni maanaam lu ñuy sol yow la war, yow ku góor ki. Yoo xam ne lu waa ji waxoon, jour bañ leen di muur, yére yi ñu andi woon ba tey yére yi ñoo fa nekk. Waaw, yow nga bëgg di sol, bëgg sol ay ganilaay, ay jersey rafet, Ñoom dañu sol. Yaa axi, Ibnu Abbas nee na man damay bëgg di sol lu rafet sama kanam soxna, comme man nu muy bëgg sama soxna di sol lu rafet sama kanam. Ay génne xaalis bi. Waaw, waxuñu comme yaani amiyaat yi nga xam ne bëgg nañ semaine bu ne ñu ñawale, wax ñu loolu. Y a le minimum, yaa axi, le minimum, ah, y a le minimum. Ah, tabaski ñëw na, am nga mooy xottil ko. Korité ñëw na, am nga mooy xottil ko. De temps en temps, ah, nga kii ko. En tout cas ay yërëm yàlla war yow ko góor ki nga taxaw leen ci loolu. Wa sukna ak dëkkuwaay, moo xam da ngay luwe, moo xam da nga leen di tabaxal, moo xam néego ñax ngay ràbb, parce que loolu nga am nga fat leen fa. Waaye seen dëkkuwaay ak seen colin ak seen dépense yow la war, yow ko góor ki. Fa yajib ala zawj, dafa war ci ki nga xamante ne moom mooy maanaam jëkkër bi, taxsiluha lil mar'a, mu motal ko ñeel soxnaam, li qawlihi taala: wal walidatu yurdina awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman arada an yutimma arradaa. Borom bi subhanahu wa taala mu ne wal walidatu yurdina awlaadahunna xawlayni kaamilayni, wayjuri jigéen yi mooy yaay yi nañu nampal seen doom yi 2 at yu mat, liman arada an yutimma arradaa, koo xam dafa bëgg a motal li nga xamante ne moom mooy nampe bi. Wala al mawludi lahu, mooy borom këram pour papay xale yi, risquhunna, seen wërsëg, maanaam seen añ, seen reer ak seeni dépense yow la war. Wa kiswatuhunna bil maaruf. Xam nga bil maaruf loolu mooy day dellu ci, dafay dellu ci urf bi, maanaam dafa am ay dépense yoo xam islam tënk ko. Waaw, mun a wax ni 2500 la, mun a wax 3000, mais ñi ñëpp xam nañu dépense si jamono ji ñu nekk ni 1000 francs doyul kenn. Bu ci bëggee dugg añ ak reer ak ndékki doyul kenn. Mais bil maaruf suñ ko waxee mooy yarji ilal urf. Moo tax Saad dafa wax ci qawaid fiqhiyya mu ne dafa am yoo xam ne islam tënk ko. Fàtte naa bayt bi ni mu tëddee, islam tënk ko, mais day delluwaat ci urf. Al urfu ma'murun bihi hukm min alshariati ma lam yuxat. Mooy urfu dañ ñu ko digal ci fekkee sharia dafa ñëw boyal benn atte ma lam yuxat. Masalan jox la exemple pour mu gën a leer. Boo demee dëkk boo xam ne coiffeur yi 500 lañ leen di fay, nga coiffé karaw gu gudd ak karaw gu gàtt 500 ngay fay. Foo dem nag bul ne non yow mënoo du tax ngay wat kii karaw gudd, man karaw gu gàtt 250 laa lay jox. Day wax déedéet, urfu bi bii nga kara sa karaw bëri wala mu tuuti ñaata ngay fay? Cinq. Bu ngeen demee ci qaadi bi, qaadi bi dafay laaj coiffeur yi fii ñaata nañu nga ne 500, mu ne fayal 500 jox. Nga jël dem ba dëkk boo xam ne course 500 la, comme nga dem ci ay Ziguinchor wala ay Ndar wala ay Louga, seen course 500 la, mu sori wala mu gàtt. Non ne non, yow sax yaa ma jëlee fii ba Malika, kii fii rek nga wàcc. Boo yéegoon fii ba boutique Ahmed Yad 500 ngay fay, nga yéegoon fii ba croisement Malika 500 ngay fay, nga dem fii ba croisement Yëmbal 500 ngay fay. Mooy urfi mooy déterminer loolu. Kon dépense kenn mënu koo tënk ci 2500, 3000, 5000, day delluwaat ci urfi bi. Bu fekkee ndaw si dafa ne yow 1000 francs yi may jox def doy ma, mu dem ci qaadi bi, qaadi bi ne ko man sama borom kër ku nee la 1000 francs la may jox, est-ce que mun naa jël ci dépense bi xaalisam yokk ci dépense bi? Moom dafay def enquête, mu laaj mu ne jigéen yi dund Malika, Kër Masaar ba Yëmbal ba Caare, ku leen jëndaloon añ, ku leen jëndaloon ceeb, diwlin ak loolu, ñaata moo leen di doy ci dépense? Mu def enquête, mu gis ni suñu ab fekkee am nañ seen kër ceeb ak diwlin ak lépp, 2000 doy na leen, mun na ci jënd mburu, mun na ci jënd kii nangam. Exemple laa lay jox. Mu ne kon 1000 francs yi mu lay jox doy, day wàññaaku góor ki ne ko par force da ngay dolli ndaw si 1000 francs ci dépense. Bu fekkee gis na ne yow am nga, mënuloo ko, ndaw si am na droit coppati ci sa xaalis 1000 francs yokk ci yeneen 1000 francs yi muy 2000. Wax ma coppati jënd ay mbiru boppam de, yoo xam dafa aju ci wàllu dépense. Lépp loo xam ne ak xam la, bu fekkee yow ko góor ki motaloo ko, islam dina ko may mu kii. Moo tax dafa Hind dafa ñëw mu daal di joytu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko inna Aba Sufyan rajulun sahih, góor gu nay la, duma dox man ak sama doom lu ñu doy, ndax mun naa jël si alalam yokk ci dépense? Mu ne ko xudi ma yakfiki anti wa waladiki Bil maaruf. Gis nga mu delluwaat affaire ci urf bi, mu delluwaat affaire bi bu urf. Kon fexal nga jox leen seen dépense ba mu mat seen dund bil maaruf, na dëppoog urf bi boobu noonu. Wa li qawlihi arrijal qawwamuna ala nisa bima faddala allahu ba'dukum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Borom subhanahu wa taala kilifteef bi góor ñi la ko jox ci kaw jigéen ñi. Ku góor ki moo war a yilif ndaw soxnaam, di ko yar, di ko tarbiya, bu see ci moom jikko bu bon bu fexe génnee ko, di ko digal lu baax, di ko tere lu bon. Islam may na ko sax duma ko, waaye duma yoo xam ne doo toj, doo mbéj, doo toj bët, doo damm bëñ, doo damm yax. Kon ban façon dóor la? Dóor boo xam ne amul dóor ci kanam, amul toj bët, amul sox, amul karaate, amul wéq. Kon ban façon dóor la? Tey waaye lu tax kilifteef boobu Yàlla jox la ko, c'est parce que yow yaay taxawee ci di ko toppatoo. Kon yow yaay kilifam ci yar ko, yaay kilifam jàngal ko diine, yaay kilifam. Kon nag yaa ko war a xottil ay yére yu mu soxla, yaa ko war a dundal, yaa ko war a dëkkal. Loolu moo tax ñu jox la kilifteef bi. Bima faddala allahu ba'dukum ala ba'din wa bima anfaqu. Kon ñoom ñooy joxe infaq. Kon kër gi bu ñu waree ndékki, yow yaay génnee xaalis ne jëm leen jënd mburu, jël leen soxalaa, jël leen beurre, jël leen suukar, jël leen café, jël leen meew, ñu ndékki. Añ jë jawaat nga géré waat leen, reer noonu. Kon am na kilifteef bu la Yàlla jox yow ko góor gi, na nga taxawee ci loolu. Kon wa bima anfaqu min amwalihim, loolu day wane ni nafaqa ki ko war a joxe mooy ko góor. Wa li xadis Hakim Ibnu Muawiya al-Qurashi an abihi radiyallahu anhu qaala qultu ya rasul allah ma xaqu zawja? Qaala in yani in tuti an tut'imaha ida ta'imat wa an taksuha ida iktasabat, ida iktasayat afwan. Mu ne ko lan mooy àq bi nga xam ne ku jigéen ki am na ko ci ku góor gi? Mu ne bu fekkee dafa xiif nga fexe jox ko, maanaam bu sàkkoo ci yow lekk, mooy añ la bëgg, reer la bëgg, ndékki la bëgg, nga daaj koy jox lekkam mu lekk ba suur. Su fekkee dafa soxla yére, nga daaj koy jëndal li nga xamante ne mooy yére. Maanaam bu xiifee nga fexe maanaam jox ko mu lekk, su raflee nga fexe jëndal ko ay yére. Wal xadis Jaabir fi xutbati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa fiihi wa lahunna alaykum risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Dafa war ci borom kër yi ci seeni soxna, risquhunna mooy seen dundu, wa kiswatuhunna ak seeni koddaay, bil ma'ruf, maanaam ci njëkk. Kon loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yow ku góor gi sacrifié wul fak na nga sacrifié sa bopp pour sa njaboot. Bul mel ni waa jooju mu xëy ñu laaj ko dépense, mu ne awma, teg sandwich am ak ataayam. Subhanallah, teg sandwich am de, ñu laaj ko dépense mu ne awma, teg sandwich am, teg ataayam. Yaa xeet amoo li nga jëndee de, li nga jëndee sandwich, jox ko sa waa kër nga toog. Loolu mooy xel yaa axoon, loolu mooy xel. Tey fu mu nekk nii bu dara desul lu dul dee, yow yaay dee, ñoom ñu dund. Parce que tey bu fa sàcc duggoon, yow yaay xeex défendre leen. Am déet? Buñ la reyee nga dugg àjjana, boo reyee sàcc bi mu dem safara. Kon awma dépense, mais yaa ngi dund, yaa ngi ndékki ndékki yu fort. Loolu du xel yaa ixwa, te loolu bokkul ci muamala alxasana bi nga xam ne loolu lañ islam jàngale yaa ixwa. Dégg nga, yonent bi salaa salaam dafa xutba keroog, Jaabir du ñu nettali, mu ne wala hunna aleykum, soxna yii da yéen da nga leen amal ay àq. Bokk na ci kiswatuhunna, risquhunna, seen wërsëg, seeni dundu, wa kiswatuhunna ak seeni colin, bil maaruf, ci njëkk. Ñetteel bi ifaafu zawja bil jimaa. Lii nag àq bii ni ak thalith, yenn ulama dañuy wax ni xuquq yii nii moo gën a Rëy ci àq booy jox sa soxna mooy aljima, parce que boo xoolee loolu moo nekkoon objectif ziwaaj. Mooy dafa bokk ci àq yu gën a rëy, mooy nga fexe satisfaire sa soxna ci mbirum sëy, ci mbirum sëy. Ba loolu dina tax, loolu moo koy sàmm moom ba xelam du nekk ci góoru jàmbur. Loolu mooy tax du dem di ko uti feneen di njaaloo, te loolu ci leen Yàlla di mën a may ngeen am njaboot. Lii mooy àq yu ñuy wax yépp. Boo demee ci Al-Mu'in fi xuquqi zawjayn bu Cheikh Ferkos, dafa toxal ay waxu ulama yi wane ni àq jigéen bu gën a rëy ci àq yi mooy nga fexe maanaam di ko jox àqam ci lal bi, moom mooy aljima boobu. Muraat, mu ne muraatan li xaqiha wa maslahatiha fi nikah, ngir mën a sàmmante ak àqam ak maslaha bi taxoon Yàlla daal di yoonal li nga xamante ne maanaam moom mooy sëy. Wa daf'an lil fitna anha, li ki noonu sàmmal ko, dàqal ko lépp loo xamante ne fitna la. Gis nga jigéen bu fekkente ne borom këram du ko jox àqam ci lal bi, dafay dem ba day xat. Waaw, lu waa ji waxoon mu ne souvent soxna yi boo leen mënul, doo leen joxatul seen àq, maanaam dañ koy feeñal ci ay manière. Dangay wax tuuti mu mer, commencé andi ay problème. Ah, lii dafa bokk ci luy gën a dëgëral relation. Ñàkk sëy ak sa soxna, loolu souvent moom mooy sori relation yi. Waaw, ngeen toog merente kii, bu ngeen tëddee kii jàkkaarloo nii, kii jàkkaarloo nii. Yàlla bu ngeen am lalu double yooyu, di double double yooyu, double yi musiba la de, parce que kii day catu fële, kii catu fee, maanaam du ngeen laalante, du ngeen toll. Ngeen nekk ci loolu 2 semaine, 3 semaine, ah, weer. Loolu dafay gën a maanaam ñagasal li nga xamante ne maanaam moom mooy relation yi, ixwa. Loolu dafay gën a ñagasal li nga xamante ne mooy relation yi. Waaw, Yàlla boobu nekk ñaari couple yoo xamante ne dañuy defante. Waaw, kii ku góor ko du bàyyi, ku jigéen ko du bàyyi, talaaq rek ngeen di mujj. Il faut que maanaam am kuy wàcc tout le temps di négocier, surtout jigéen bi nga xamante ne yow yaay dem pour sëy, yow waroo nekk koo xam ne bunt bi maanaam da nga koy jafeel. Am na jigéen yoo xam ne dañuy chantage seen borom kër. Waaw, bu ñu fayee ko moom, waaw, premier, maanaam du premier au 15 moom amul benn problème, parce que kër gi day neex, fayee ko nañu, di commencé jënd yàpp, jox la argent de poche, xotti la lii la wax, ñu ne ko gongo. Weer bi di gën a sori, jox ma awma, problème yi commencé. Loolu warul nekk tamit. Mooy ku góor ki na fexe jox àq soxnaam ci lal bi ba nga xamante ne du fitnawu ci ay góoru jàmbur, du ko tàbbeloo ci njaaloo, waaye tamit maanaam dina gën a sàmmanteeg seen relation. Te loolu moo taxoon borom bi subhanahu wa taala yoonal li nga xamante ne maanaam moom mooy an nikah. Mu ne li umumi qawlihi taala, fa ida tataharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. Borom bi ne nisaakum xarsun lakum fa'tu xarsakum anna shi'tum. Mu ne bu fekkente ne laab nañu ci xayd ba sangu janaaba, faatu, yaani faatuhunna min haythu amarakum Allah, na nga leen dikkal fi leen Yàlla digal ngeen dikkal leen, mooy fu ñu amee doom. Niki noonu borom bi subhanahu wa taala mu ne nisaakum xarsun lakum, jigéen ñi seeni tool lañ, faatu xarsakum anna shi'tum, dikkal leen seen tool yi nu mu leen neexee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa fi budi ahadikum sadaqa. Mu ne xanaa xamoo, mu ne saxaaba yi ba muy wax ci saraxa sarax, mu ne niki noonu nit ki la fekk muy seq ak soxnaam di sëy ak moom ci lal bi, maanaam dañ koy bindal tiyaaba kuy sarax. Saxaaba yi na ko waaw, naka la nit ki di amee bànneex ci soxnaam ba noppi ñu koy bindal tiyaaba kuy saraxe? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax su ko defoon feneen fu dul soxnaam du am bàkkaar? Ñu ne ko ahankañ. Mu ne niki noonu su fekkee dafa sekk ak ki nga xamante ne maanaam moom mooy soxnaam, dafay am tiyaaba. Mbokk, li islam rek, li islam rek nga koy fekk. Waaw, dajeeg nit sourire ko, ñu bind la tiyaaba ko sarax. Romb liy gaaña, génne ko ci yoon bi, ñu bind la tiyaaba kuy sarax. Nga sekk ak sa soxna, nga sàmm ko ci ay fitna, sàmmanteeg njureel bi ak askan bi, yokk xeet bi, nga am ci bànneex, mu am ci bànneex, ñu bindee leen ci tiyaaba. Ci islam rek la am, yaa ci islam rek la am, yaani aljimaa. Ñeenteel bi, xusnu muaasharatiha wa muamalatiha wa muamalatuha bil maaruf, mooy na nga fexe Rafetal nekkin bi ngay nekkal sa soxna, dund bu ngay dund ak moom, waaye jëflanteeg moom ci njekk, yaa ixwa, li qawlihi taala: wa aachiruhunna bil maaruf. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon jëflanteeg ay soxnaam jëflante yu rafet, ba ci sax kursu na ak suñu yaay Aïcha, kursu na ak suñu yaay Aïcha. Xoolal la, kursu na ak suñu yaay Aïcha. Waaw, benn jour ñu génn ci jàkk ji rek kursu, ñu daw ñoom ñaar, yaa ni Aïcha, suñu yaay Aïcha raw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen yoon fekk suñu yaay Aïcha commencé na jël poids, ñu daw, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko raw ko, ne ko: haadihi bi tilk, mooy jël naa sama vengeance, raw bi ma rawoon bee bi pa rawoon naa kay. Waaw, buñ interrogation, kan moo fi mës a course ak soxnaam? Néegati loxom. Ah, lii ah, course am na. Bayal bi kay bëri. Yaa ko 4 heures du matin ngeen xiyaamu leen ba pare nañ course. Waaw, daa c'est-à-dire dama la bëgg a wax rek ne nekkul par force nga course ak sa soxna, mooy muamala xasana bi yaa axi, muamala al xasana, loolu lu am solo la yaa axi. Gis nga nit ak nu munta mel, gis nga nit boo koy defal ixsaan, bu yàggee da lay bëgg. Boo koy defal ixsaan, jukko boo mun a fekk ci moom, wallahi mën nga ko génne ci moom. Des fois ñu bëri si ñun dañuy échouer ci ñàkk génnee soxna, maanaam ci jikko yu bon yi fa yor, parce que muamala bi ci boppam moo nekkul muamala xasana. Foofu ngay ratee. Waaw, ma jox la exemple bu gën a palpable. Benn xaj a ngi nii ci koñ bi, xaj saa gisee xaj bi rek, bu ñëwee da nga koy raay, jëndal ko yàpp, jël affaire. Xaj bi fu mu la gis day daw si, yëngal geenam, parce que da nga koy jëflante moom jëflante bu rafet, n'est-ce pas? Min tabiati al bashar man ahsana ilayhim ahabbu. Képp koo xam ne ne yaa ngi rafetal jëmale ci ñoom, dañ lay bëgg. Nga jël beneen xaj, saa gisee su koñ bi rek dóor faq ay yet daw, bu la séenee rek day, parce que da nga koy lor. Waaw, mu ngi noonu. Ndaw suñ la jox, yaa axi, yow yaa xool kan nga ne bëgg nga, nga def istixaara, nga ne bëgg nga, fexel maanaam nga réussir ci éducation, jëlee ko niveau zéro yóbbu ko niveau bu gën a sori. Yaa axi, fekk nga ko mënul liir, jàngal ko liir, jàngal ko islam, jàngal ko manhaj, jàngal ko sunna, ba mu da day toog ne: subhanallah, yow yaa ma xamal lii yëpp, yaa ma xamal sunna, yaa ma xamal quran, man ci mboy bi laa neewoon, daaw ma julli. Nga jëlee ko ci niveau zéro yóbbu ko niveau bu gën a sori, maanaam ci def ak moom muamala xasana. Muamala xasana rek nga gañe kër bi, mujj gi loo wax daf koy def, parce que yaa ngi def ak moom ihsan. Ah, mbokki jigéen dugg na àjjana, xoolal, dugg na àjjana te doonoon jaay boppam, muy root, muy root. Benn xaj mooy ñëw mar naan, xaj moo ñëw mar naan, mu bëgg a may xaj mi mu naan, waaye amul ndab bu mu sottilee xaj mi mu naan. Mu simmi dàll yi, dàll yi la simmi, sotti ci, jox xaj mi mu naan. Yonent Yàlla bi nee na day dugg àjjana. Yonent Yàlla bi nee na day dugg àjjana. Jigéen dugg na safara ndax xaj boo, ndax muus bu mu tëj, deful ci moom benn ihsaan, bàyyi ko mu dem foraatu, jox ko lekk, jox ko naan, ba muus bi dee. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam mu ne safara lay dem. Kon fa kayfa doomu aadama, mbokk, fa kayfa koo xam ne ne moo jur say doom, fa kayfa koo xam ne ne seen lépp a jaxasoo, yaay moom muy moom, seen lépp jaxasoo. Kon kooku la shakk wala rayba moo gën a mérito nga daal di jëflante ak moom jëflante bu rafet, yaa axi. Waaw, yow yaay ambassadeur islam, yaa axi, yow yaay représentant islam ci gox gi nga ne. Yow da nga war a nekk exemple ci lépp. Waaw, bu ñu nee julli numéro 1, ibada numéro 1, jàng Quran numéro 1, julli numéro 1, suñ ne muamala xasana ak soxnaam Yow yaay numéro 1. Faddal. Su yaay Aysa, benn bés dafa am ndaw soo xam ne dafa ñëw doon yalwaan. Su yaay Aysa amul lu mu ko sarax lu dul ñetti tàndarma la ko jox. Mbokk yi, ñetti tàndarma la ko sarax. Ndaw si jël benn tàndarma, yeneen ñaari tàndarma mu jox ko ñaari doomam, moom ak ñaari doomam ñu yelwaan. Su yaay Aysa amul lu mu ko sarax, mu jël ñetti tàndarma sarax la. Ba mu joxee ñaari doom yi, ku nekk jël sa tàndarma. Ndaw si balaa muy sex tàndarmam, ñaari doom yi lekk nañ seen tàndarma, ne ko: "Yaa umma." Ñoom ñu ngi laaj tàndarma bu seen yaay yor. Seen yaay jëlaat xar tàndarma ci digg bi, jox kii, jox kii. Suñu yaay Aysa nee na: "Mbir mi yéem na ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndaw soosu bu dee day dugg àjjana." Kan la def ni? Ay doomam. Ah, dafa rafetal jëmale ci ay doomam, mu ne bu deewee day dugg àjjana. Ñu ngi nettali kenn ci ulama salaf, ñu ne dafa amoon doom boo xam ne daf ko doon teral lool. Benn waaye romb ko ne ko: "Man de yéemu naa sa doom bi, nu mu la déggalee ak nu mu lay teralee ne." Waa ji ne ko yaayam daa weexoon xat, yaayam daa weexoon xat, 25 ans laa ko muñal, xat, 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 xat. Waa ji nee na mu muñal ndaw si, Yàlla faye ma, Yàlla faye ma ko ay doom yu mel nii. Mbokk yi, képp ku mënal sa soxna, Yàlla mën na laa teral ci say doom. Bépp jigéen boo xam ne yaa ngi muñal sa borom kër, Yàlla mën na la teral ci say doom. Am na jigéen yoo xam ne dañoo sonn ci seen doom torop, sonn ci seen éducation doom, seen jëkkër we xat, ñu nekk fa di muñ, di sabar. Yàlla may leen seen doom yi, doom yi mujj nekk ñoo xam ne lu Sénégalais di wax tekki, donte le tekki mooy nga dugg àjjana. Maanaam ñu am ay moyens, yóbbu seen yaay Màkka, tabaxal ko kër, mu fàtte problème bi musoon dund ci àdduna yëpp. Yaa axi, nit ki il faut ngay muñ, moo xam ku góor ki, moo xam ku jigéen ki. Mais yow ki nga xamante ne yaay ku góor ki, yaa ëpp xel, yow la Yàlla jox doole, kon bul utiliser sa doole bi ngir noot koo xam ne dafa néew di doole la. Te bu ëmb jotee mooy ëmb, su wasin jotee mooy wasin. Ah, coono yu gën a mat maanaam si dund bi kër gi moom moo ko. Yaa axi, dafa am aqal shay, mooy muamala xasana, mooy nga won ko jikko yu rafet. Loolu lay wax fii nii, mooy mu ne fa yakunu yaani xasanul xuluq, maanaam nekk koo xam ne ay jikkoom dafa rafet. Ma zawjatihi, ak soxnam, rafiqin biha, mu nekk koo xam ku am yërmande ci moom, ku am ñeewante la ci moom, ku nooy la ci kanamam. Buñ ne nooy, wax ñu nga yambare, wax ñu loolu mooy da nga am talattuf, maanaam am talattuf ngi noonu. Am na ñoo xam ne seen soxna bu leen di wax du leen sax déglu, ñoom rek ñooy wax. Te am na droit communication ak yow, buy wax nga déglu. Dafa bokk ci aadaab, mooy bul wax, yow mi ku góor ki bul dagg wax ci, yow mi ku jigéen ki bul tontu, déglul ba mu wax, après nga wax, wax joo xam ne wax ju rafet. Rafiqin biha, sabiran ala ma yasdur minha, nga muñal ko lépp luy bàyyi ko ci moom, nga muñal ko. Waaw. Des fois xanaa xamoo say bàkkaar la la Yàlla di fayee ci ndaw si. Salafuna saalih, des fois ñu war seen dàbba yi mu bañ, ñu jàpp ne lii si seen i asaari bàkkaar la, seen i bàkkaar la, mooy jeexintal bàkkaar yi moo waral oto bi tey tàkkul, moo waral tey fas bi déggalu ma. Yow jàppal ni des fois muamala sayyi'a yu la soxna yi di jëflanteeg moom, peut-être say bàkkaar la. War nit ki di jaamu Yàlla, yaa ixwa, ñaan Yàlla, Yàlla dëppaleeg sa soxna, Yàlla def ci barke affaire yooyu, Yàlla yombalal say dund, tarbiya say soxna, def ak ñoom muamala xasana. Loolu képp ku ko def, Yàlla mun na la defal li nga xamante ne mooy tawfiq. Muhsinan li zann biha, am ñoo xam dañoo ñaaw njort ci seen soxna. Waaw, ku muy waxal, koy waxal nangam nangam, andi ma xool numéro bi. Yow da ngay loolu, soo ko melee ci ay problème rek ngay nekk. Mos nañ nekk ci benn dawra ci wax ci wàllu tarbiya. Cheikh bi mu laaj bi mu ne ndax nit ki am na droit xool portable jàmbur, ndax jëkkër am na droit xool portable soxnaam, wala soxna si am na droit xool portable jëkkëram? Lan ngeen ci xam? Am na droit? Ñu laaj tullaab bi, tullaab bi ne waaye am na droit kay, sama soxna nga ne xaw ma droit. Mu bàyyi leen ñu wax ba pare, mu ne benn soxna da doon espionné borom këram, te borom këram Ci tullaabi ilmi la wala nga ne borom xam-xam. Waaw, téléphone message bu sonné rek mu dem jël xool est-ce que dafa am ji beneen jigéen bu koy bind wala du ko bind. Ba benn bés am ndaw soo xam ne da daan woo ustaas bi di ko joytu naan sama jëkkër dafa am relation ak beneen góor. Ustaas bi ne ko ragalal Yàlla, nit da ngay am xusnu zann ci sa borom kër comme ni nga waree am xusnu zann ci sa soxna. Ndaw soosu doon wax ko ni jëkkëram dafa am relation ak beneen kër, borom kër, beneen soxna, maanaam mu def captage écran envoyé ko ustaas bi. Ah, ustaas bi ngi nelaw, soxnaam ñëw tijji téléphone bi te xamul ni ndaw see dafa capté maanaam message yu ndaw soosu doon bind jëkkëram, mu envoyé ko ustaas, moom mu yaakaar ne ustaas dafa am beneen jigéen bu koy envoyé message. Problème amul, problème am na. Ustaas bu ko expliqué, non non yow, ah kon yow nangam, problème am na. Gis nga nit bul ibbi, maanaam bul ibbil bunt yoo xam ne da lay indi ay problème. Bul nekk ku jafe, bul nekk ku jafe, am suu zan, lu ne nga bëgg a indi problème yu dul xaaj di jeex, ci ay problème rek ngay nekk. Dafa am yoo xam ne des fois da ngay def sourde oreille, dégg mel ni déggoo, gis mel ni gisoo. Waaw, mais boo léegi boo bëggee virgule bu ne nga bëgg ko lijjante, su boobaa ay problème la mooy da ngay am xusnu zan. Dafa am yoo xam ne dafa flagrant. Man raa minkum munkaran laa wax, gis nga inkaar kii yoon, mais ay supposition, est-ce que nangam, est-ce que nangam, ay wasaawis ba am ay loo xam ne ay problème rek ngay am. Dégg nga, dafa am yoo xam ne bu ci sax jéem a dugg. Ah, yonent bi sallallahu mu ne xayru, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne, xëy na dafa jum, xayrukum li ahli, ah waaw, ku gën ci yéen mooy ku gën ci ay soxna, wa ana xayrun li ahli, man maa leen gën ci samay, maanaam sama waa kër. Xaamis, al adlu bayna nisaihi fi l mabit wa nafaqa, mooy nga am adl, nga maanu ci diggante soxna yi, ci dëkkuwaay, ci fanaan ak ci wàllu nafaqa. Mooy ñooñu am na ñoo xam ne tey dañuy jeng ci tëdd, ci maanaam ci fanaan gi. Dañuy dem fii amoon xam ñaari jour yokk benn fan, ne non foofu da doon taw moo tax keroog dama fa dem sama bopp di metti, branlé, ay problème ngay andi. Mi ngi noonu. Wa nafaqa, di dem fee di jënd fa loo xam ne fii boo fi aaye da ngay jënd ay fruits ay nangam nangam, ay shawarma, fii boo fi aaye doo def loolu. Yaa ngi andi problème. Fexal ñi ngay jëflante kii moom ngay jëflante kii. Te souvent aawa bi lu mu daj ci yow ñaareel bi daju ko. Waaw, parce que ba nga koy takk amoo woon dara. Waaw, amoo woon éponge, amoo woon basanga, amoon di ko lal ak mbàjj. Kee daa ñëw fekk lépp yemb, nga bëgg ko yëkkati ci kaw aawa bi. Yow yaa indi sa yow yaa njëkk a jaxase sa kër, yow yaa njëkk a andi problème sa kër. Yow départ bi sa faux départ nga am. Waaw, maanaam yemale leen. Mënoo takk aawa mu lay muñal, amoo woon dara à la base, di kotti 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 kotti, moo na muñal ba nga tabax kër, nga bëgg a andi deuxième bi nag bëgg nga kenn du ko nangu. Yow yaa andi sa bopp problème. Yemale leen, bis boo leen yemalee ci loolu la Yàlla subhanahu wa taala di def seen diggante baraka. Liman kaanat lahu akthar min zawja, li qawlihi fa in xiftum alla ta'dilu. Borom bi ne bu fekkee nag ragal ngeen du ngeen maanu ci wàllu infaq, fa waaxida, na ngeen yem ci kenn, aw ma malakat aymanukum. An Anas qaala kaana li nabi sallam tis'u niswa, fa kaana ida qassama baynahuma la yantahi ila al mar'a al ula illa fi tis'a. Mooy da la bëgg wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti soxna la amoon. Su tàmbalee ci ku njëkk ki, balaa muy delluwaat ci moom dafay fekk pare na, n'est-ce pas? Waaye am ñeenti soxna, ki nekk Tëngéej, ki nekk maanaam Kër Massar, kee nekk Waalo, ki nekk Dagaj Saar, mais yow boo kiiwee fii rek delluwaat Malika, porté ay malade, porté ay biir yu metti, dama demoon séminaire ak yow yaa jaxase sa waa kër. Boo commencé ci aaw bi, balaa ngay delluwaat ci aaw bi, na fexe ñee jox nga leen seen àq. Loolu mooy dëgg yaa ixwa. Lii képp kuy sàmmanteeg lii, Yàlla mun na la defal njaboot boo xamante ne njaboot bu barkeel la. Dégg nga, ñenn ñi ñoo échoué ci labat gi, nañ échoué. Naka ngay labatee ñaareel, takk goo ko sax, yow fa ngay nekk di wax ci kaw terrasse bi, heure ngay wax wax bu ëppal ëppal ci labat bi, ba ñuy découvrir ne yow da ngay labat.
Waaw, non, damay labat kay. Jàpp nañ ne franc nga naan jëri amoo la wax ngay fan damay labat kay. Et après yow takk ndaw si, takk kooko, na nga ko promettre rek ne dinaa la takk, jeex na. Guddi gu ne boo wàccee sa soxna mu lay xaar sa kër, boo wàccee 6 18 heures ba nga wàccee yéeg ci kaw terrasse bañ li ñuy wax nga dégg ko, da nga fa wax ba minuit jot, moom moo ngi lay xaar, sangu ne def na ay cuuraay di la xaar ba nelaw foo ne non dafa am ku ma doon waxal quoi. Kan nga doon waxal? Ah yow la ngay labat, damay labat kay, problème commencé na. Wala yaa ngi labat kii takk kooko di ko naan ko ay kaay ma présenté la kii, mu leen la kii kan la, nga ne ndaw si laay labat, kooku naan ma ñeme nga ma yow moom yow yaa ngi di problème bi. Gis nga, xam nga lan moo tax? Mais mbir mi jaaree loo ko fu ñu ko war a jaaree moo tax Yàlla rocc baraka bi. Yaay nañ tënku ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko def Yàlla mën na la defal tawfiq bu rëy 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 ki nga xamante ne maanaam moom mooy maanaam ci soxna. Donc lii mooy àq bu aju ci wàllu kii. Bu des jigéen ñi nag, na ngeen waajal seen kii de, yéen laay bombardé après. Bombardé naa góor ñi, bii di ñëw na ngeen encaissé bu baax. Bombardé naa góor ñi, bii di ñëw jigéen ñi laay bombardé, parce que bii di ñëw ci lan lay wax mooy yéen jigéen ñi àq yi nga xam ne amal ngeen ko seen borom kër, n'est-ce pas? Waaw, Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Hada wallahu taala alam wa sallallahu ala Mustafa al mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.